À l'appui.
Loolu cuune gouvernement bi la, parce que tey yow nga toog ci gouvernement 5 mois, te yow li la indi ci gouvernement mooy démocratie la ñu bëgg mu sax. Démocratie leen gis na mu ngi nasax, yaakaar yàkkee ko ñu am ko ci yow. Nga dig nit ñi ba wone article 80 bi nga xam ne ku attaqué président ñu jàpp la, baaxul ci démocratie, dañ ko war a supprimer. Nga yéeg bàyyi ko fa ba pare di ko utiliser. Li la may doole, may la bayre, may la daraja ci askan wi du xam-xam bu bari, waaye danga doon jullit, doon sénégalais, di liggéey sa liggéey, am sa gëm-gëm, wax ko ñu dàq la, ñu jàpp ne injustice la. Nit ñi faral la te joxoo leen dara, yaakaar képp lañu am ci yow ne réew mi ñu bokk, buñ la ko joxee mën nga koo defar. Li leen toppee Sonko, mais du ndey ju baax, parce que kenn gëmul ne yaay Sonko gën sa yaay, du baay ju baax, kenn gëmul ne bim taxawee gëmloo ñu ne Sénégal am na pétrole. Pétrole bi ci boppam rakki Macky Sall jaay na ko ak Frank Timis ak British Petroleum. Ñu gëm ko, gëm ko ba gëm ne Aliou Sall amel na sénégalais bu ne 400 000 francs. Ñu di ko tudd di ko wax, doomam yi xat ci dëkk bi, jabaram tuuti ci dëkk bi, mbokkam yi am kersa. Moom ci ngoram mu démissionné ndànk wàcc, bàyyi magam gouverneur. Accusation yi topp ko, mooy meilleur maire Guédiawaye, waaye dafa ñàkk mairie bi. Léegi nag su demee ba foofu, gouvernement bi ñëw dans 5 mois, pour man am na yeneen priorité yu war Sonko ak Diomaye ak gouvernement bi lu dul jàpp doomi sénégalais yi nga xam ne dénkuñu leen woon alali nguur, yoruñu alali nguur, seen avis la ñuy wax ci réew mi ñu bokk. Xam nga di nga mën a nangu ku ñu jiite woon sax ñu ne da ngaa sàcc, ñu jàpp la rek ba xam yaa sàcc anamu fu nangu. Loolu moom même bu jaarut yoon xel mën na koo nangu. Waaye jàpp Kader ci wax avem, loolu leen doon jàppee booy patriote ci réseaux sociaux yi. Am na booy bu doon soox te gaañu ci gaal gi. Pastef la bokkoon, ñu fekkoon naa ko ci kaso gi de daan waxtaan, xaw ma karaa nan. Benn booy bu doon soox la.
Tam doon def journalisme.
Waaw, lu ñàkk fayda leen ko jàppee ci article 80 bi, te seen neen ci kaso gi, ñun ñaar bokk neen chambre.
Yéen ñi nekk ci sama live, dimbali leen ma ngeen laal ay cœur wala ngeen tapoter wala dara, ndax restriction biñ ma envoyé ci commentaire la jóge lañ wax. Xaw ma nag ban genre commentaire la.
Donc nga gis ne tey Ousmane Diagne benn bi créé mafia kàcci kàcc ñoo nekkoon ci kaso gi. Papito Kara dañ daan tesee di waxtaan ci cour bi ba ci finalement bi suñ nekk leen ko indi, man falaa génne ba ko fa. Donc jàpp yooyu ñu doon jàpp ñoom Papito Kara, man Macky Sall la, man Amadou Ba la, mais ànduma ci parce que dama gëm ne du dëgg du yoon. Doomu sénégalais am na droit wax avec. Gis nga ni ma ko bañalee Macky Sall te ànd ak moom, noonu leen ko war a bañalee Ousmane Sonko. Jàpp Kader chroniqueur Sen TV wax xalaatam. Macky Sall musta jàpp nit, mais dañ daan wax ne Macky tëj. Pourquoi? Parce que mooy chef suprême. Kon Macky Sall suñ ne mooy jàpp, noonu leen war a waxee ne Sonkoy jàpp, ndax kenn falul Diomaye, faluñ ko ngir charisme, faluñ ko ngir xam-xam, faluñ ko ngir den koo yaakaar ci dara. Sonko la nit ñi bëgg, Sonko ko joxoñ ñu fal ko. 54% ci électeurs yi fal ko ngir jëmmi Sonko, mais pas Diomaye. Te balaa nga doon xam ne faluñ Diomaye, mu taxawoon moom kenn ne bokkuma Pastef, Sonko bu ma taxawal. Su boobaa la Diomaye di xam ne 1% sénégalais bëggut ko, xamu ko. Mais li tax ñu fal ko Réew mi tolloon ci benn moment boo xam ne bu Sonko taxawaloon xaj, xam nga xaj mënut a jiite ay nit. Sonko bu tegoon xaj ne xaj bii laa bëgg ngeen fal ko, nit ñi woteel xaj bi. Fa la réew mi tolloon quand même. Fa la Sonko tolloon ci nit ñi bëgg ko ak daraja.
Waaw, tolloon na fa de.
Te ma wax la ne jamono ay weer ci ginnaaw fi Sonko tolloon, amul benn xalifa général ci réew mi fu fa toll, ku fa toll. Lan laa bëgg a wax? Li ma bëgg a wax mooy bu Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér taxawoon ne murit yi woteel leen Amadou Ba, murit yi na ko duñ ko woteel Mbàkke, ñun toppuñ la pour politique, Sëriñ Tuubaa leen la toppee, bàyyi ñu suñ politique, te den ko doon wax di ko jëfe. Cheikh Mouhamad Mahi xaadimul ummati yàlla na yàgg fi lool te wér, bu taxawoon ne taalibi bàyyi faral leen Amadou Ba, wooteel leen ko, ñu ne ko ñas kenn du ko wooteel. Cheikh Mouhamad Mansour mii nekk Tiwaawoon bu taxawoon ne wooteel leen Amadou Ba, ñu ne ko may ñu si Malick duñ ko wooteel. Mais Sonko dafa ne wooteel leen Diomaye, ñu wooteel ko. Benn xalif général amu ko ci réew mi, moom la ko Yàlla may, mu neex ma man ak mu naqari ma. Loolu mooy dëgg. Waa nit nag boo tollee foofu ci réew, nga xam ne nit ñi xam ne ne yow yaa demoon Sweet Beauté, ñëpp xam nañ ko, ay nante leen. Man dama daan dem massage ji, am na happy ending, mos naa massage, xam naa ni mu neexee. Sonko dem ba pare ñu ne ko yow leen bëgg, ba pare layal ko ne ko faluñ imaam, góor nga, yaa tey kat sa suñ yoon nekku ci, sa vie privée la, ñun yow leen bëgg, yow la ñuy faral.
Waaw.
Sonko jaar na foofu, wax na wax joo xam ne ku am xel te indi woo mbëggeel da ngay xam ne wax ji du dëgg, muy fen ci pénc mi. Ñu ne ko yaa tey fen, ñun yow leen bëgg. Xam nga wax ak kilifa ba pare nettali ko ci mbooloo jaaduwul.
Waaw, jekkul de.
Mais ñett ñi gënoon a am importance ci institution Sénégal, kenn ci ñoom dañoo wéet, mu ne ma Cheikh Ahmed, lan nga foog ne moo tax Sonko lu mu def rek mu neex Sénégalais? Bu juumee ñu ne ko ya nit nga, nit matul, bu waxee ñu ne ko wax nga dëgg, buñ demee ba yegg ca muy fen duñ ko ne da ngay fen, den naan moo tey. Ma ne ko xaw ma ko, ñàkk xam gi ma ko ñàkk xam mooy tontu bi. Mu ne ma loo bëggoon? Ma ne ko Yàlla la. Doone ab njàng la, doone mystique la, parce que xam naa ñi gën a mystique Sonko te nit ñi bëggewuñ la noonu. Te bi Sonko di xew dëgg amutoon opportunité dugal ko ci ndox yi fa ñuy naane nit ñi naan ko. Phénomène la bu Yàlla dogal. Ma ne ko xaw ma ko, ñàkk xam gi mooy Yàllaa ko def. Bu doon mystique rek ay sëriñ ak ko defal, Sonko mënta bind di. Mais sëriñ soosu kan leen sang ku mel ni Sonko? Kenn. Te mënta weexle lu ñeneen ñi weexlewul. Kon génnee ci mystique. Phénomène la, stratégie de communication bu baax la. Sonko dafa seppi ñetti nit di wax ak ñoom. Waxoon na ko avocat mi, toppatoo leen luwaa ma politique, xam naa li Sénégalais yi bëgg.
Sonko waxoon na loolu.
Billaahi wallaahi tallaahi, maa toog ak avocat bu tudd maître Babacar Cissé, muy suma avocat ci biir bureau deuxième cabinet juge Mamadou Seck, avocat Sonko bi taxaw. Maître Babacar Cissé na ko waa seen nit ki du ngeen wax ak moom, mu ne ko dañuy wax ba sonn, nee na ñun neen toppatoo luwaa, moom mu politique xam na Sénégalais. Xam nga lu doon politique am? Ñi ñàkk la jël ak ñi mere Macky Sall, ñuy ñaar. Xam nga ñetteel bi ñan la? Ñi innocent.
Ñi xamul dara.
Saa su nekk mu tiir ci Macky Sall ak mboolem ko ànd ak moom. Mansour Faye, Marème Faye, Macky Sall, Mame Mbaye Niang, képp ku jege Macky Sall ci xol rek Sonko tiire na sir yow. Même boo defee lu baax, même bu ngeen amoon kóllëre. Ñi ñàkk bët bu set mu gëmloo leen ne ñàkk gi ngeen ñàkk, li Yàlla wax ne maay wërsëgal ñëpp du dëgg de. Liy dëgg mooy nguur gi leen jiite ñoo amul yërmande envers yéen, ñoo leen fonkul, ñoo leen toppatoowul, ndax am neen zircon, Am neen or, am neen gaz, am neen pétrole, am nañu ay income yoo xam ne ci taxe ak douane buñ ko toppatoo woon seen ñàkk gi du mel nii. Du Yàlla ñii la. Su ko defee ñi ñàkk naan ah kon essence bi Alioune Sall jaay na ko ba am ci 400 000 franc timis BP, kon or baa ngi dem nii, naar yaa ngi koy jël, ñun ñu toog. Ñu indi nag beneen influence, mooy nguur gi ñoo lëkkaloog sëriñ si, teraanga sëriñ si nguur gi leen ko jox. Bu nguur gi defee lu bon, sëriñ saa leen di jàppale. Taalibe yi mere sëriñ si ba sëriñ Muntaxa fal maire, ñu dóor ko 80 000 carte balance na ko Mbàkke duñ la weddi waaye defuñ le ci yoonu mu ngi door a am. Maanaam balaa yi moo ëpp ki sëriñ bi fal, parce que dañu gëm ne sëriñ bi nekkul di wax dëgg, nekkul di def dëgg, day ànd ak ministre yi ñu ñuy manipuler. Comme ñun doomi baadoolo sant ñu Mbàkke, amuñ ci barke bi, yow fi nga joxoñ duñ fa joxoñ. Moo tax Amadou Ba ñëw digge ci ndoxi Touba bi, jox sëriñ bi cër bi moom nekk taalibe. Taalibe yi ne patt toog di xoole. Sonko ñëw, ñu ne ko noo jarul ñëw fii, ñoo la koy gérer. Sonko nuyu siwul sëriñ bi, waxut ko programme am, dugalul ko ci, ñu ne ko yaa tey toogal rek, ñun Touba yi ñoo fi dëkk. Élection yi jot, ñu gañee Amadou Ba 80 000 voix. Amadou Ba am 8 000, ñoom ñu am 88 000 voix ci biir diggi Touba. Ni loolu amee noonu la amee Njaasaan, Laayeen, Medina Baye Niass, Medina Gounass. Fu sëriñ mës a toog am fa kàddu rek ci élection yi, booy den la wan ne liñ ñu wax ne yéen sëriñ si seen teraanga yi nguur gi leen ko jox, nguur gi bu ñu defee yëfi doomaraam yéen yéen leen di ñaanal ak a farle, ñun ñoo koy faj. Nuñ koy fajee mooy dañ xaar ba ngeen joxoñ, ñu toog seen ron naan est-ce que ba pare ñu dugg ci urne bi kenn gisuñu, ñu ñuus koo jox Ousmane Sonko ak Pastef toog di leen xool. Mais foofu mu am beneen gravité.
Muy ban?
Nguur ragalul ku mooy ku am influence. Wan nga nguur gi ne sa sëriñ bi du dara, ndax kum joxoñ du gañe, kum ñaanal du gañe, kum ngemb du gañe. Waa sëriñ buñ la ragalul ci lijaaba, ragaluñ sa doole ci baatin, ragaluñ sa influence, ban cër nga am? Moo tax intervention mën a tuta am, kuñ tooñ neen téegal sa ndey ci kaso gi bañ xam ne ñoom ñoo ko liggéey. Donc lii mooy li am. Man maanaam waxuma lu bees, dama lay analyser li weesu, loo xam ne ñi bëgg Sonko ak man mi contre Sonko, ñun ñëpp buñ dajaloo ci table xam ne ne dëgg la. Léegi nag bi lii amee, Sonko ñëw au pouvoir, te moo ñu waxoon ne nguur amut lay, da ngay mën def, mënoo nga démissionner. Mu ne ku toog ci nguur 2 mois war nga indi changement. Mu diggoon ñu ne 22 septembre mu jox ñu programme boo xam ne jéggaane wuñ ko fenn, doomi réew mee ko def. Tey la 2 octobre, gisuñ dara. Neen delluwaat ginnaaw, jàngaloon naa la luy fen démb, ma fen nga ne ma sëñ bi da ngay fen, te du problème. Parce que sa sëriñ bu la rusee te jox la cër waru laa fena.
Dëgg la.
Mais boo amee fayda te gëm sëñ bi, bu fenee na ko sëñ bi da ngay fen te du yàq ànd bi. Waaw, Sonko dafa fen te yàqul benn ànd, problème amu ci.
Problème waru cee am de.
Non, mu warul am. Moo waxoon ne 22 septembre ma jox leen, 22 passé joxewul, dafa fen. Mais wax Sonko dafa fen du délit, du problème.
Waru koo doon de.
Su dee dëgg rek leen àndeek Sonko, mu war ñoo jiite ci dëgg, du suñ buur, dañoo bokk borom, muy jaam ñuy jaam, dafa fen, point. Problème waru cee am nii fitna. Mais xam nga lu mu wax?
Lu mu wax?
Moom mi waxoon démb ne tële amul, mën def ñàkk a mën nga génn ci. Mu ne na Sénégalais muñ, réew mi dafay métti. Lañ foogoon amut, lañ foogut moo am. Léegi nag xam nga loo ciy jànge? Sonko moo am importance wala Sénégal moo am importance?
Waaw, ñenn ci sénégalais yi nag moom Sonko lañ jox importance.
Sénégal lañu bokk, mu juddoo fi ñu juddoo fi, mu yaru fi ñu yaru fi, mu bëgg Sénégal ñu bëgg Sénégal, muy Sénégal ñuy Sénégal. Ñu gis ni réew mi na muy doxee baaxoon, ñu am yaakaar ci moom pour mu defar réew mi, ñu bokk réew mi. Su demee ba Sonko moomu ñu def ko priorité ci kaw réew mi, ñun xamatuñ suñ bopp, xamatuñ ñooy kan, xamatuñ fuñ jëm. Sonko balaa muy juddu Sénégal existe na, incha allahu dana dee te Sénégal du dem. Yàlla na gudd fan nag, yàgg fi lool te wér, ndax mu dund yàqaluma dara, man mën naa dee suba moom mu dund, mais dana dee. Te bu dee Sénégal leen koy sul, dëjal ko ba pare nit ñi continuer seen dund. Kon Sénégal a ëpp Sonko, moo ëpp xalif général bi, ku gën Sonko gën ko ndey gën ko bàyyi, dund na ci réew mi ba dee te réew maa ngi nekk. Kon bu nit ki ñëw ngir jàppale la li nga bëgg ak li ngeen bokk, nga bëgg nit ki ba teg ko ci kaw loolu. Léegi wax sa avis, ñu jàpp la, ku ne waroon na koo def ci àddina ba mu des Sonko ak Jomaay ak seen nguur.
Nangu naa.
Ndax ñoom cotti cotte yi ñu leen doon cotti cottee moo leen may importance, waaye amuñu benn importance. Pourtant waxoon naa leen ne Sonko du solution, amul solution te mënta indi solution, mais état amul solution. Lay bi gën a ñàkk fayda bu may dégg, Macky Sall yàq na Sénégal, mais Sonko dañ ko indi pour mu defar Sénégal, bu mënta defar na wàcc.
Te sax Sénégal dafa baaxoo chaque élection président bu bees bi ñëw moom chaque jour dina ñëpp, moo xam nit ñi mooy moo xam ñoom seen parti, chaque jour dinañ ni fekk ñu fi dara wala dañ niñ def réew mi wala niñ loolu moom ñëpp a ko baaxoo. Mais du excuse moom.
Mais Sonko Mais Sonko wax na bañ fal ko. Na noppi te liggéey.
Nangu naa.
Dafa wër di wax, wax na Facebook, wax na YouTube, wax na Twitter, wax na ci télé yëpp, wax na fépp. Bañ am yaakaar fal ko, na noppi te liggéeyal ñi ko fal. Man faluma ko, waaye ñi ko fal dañoo am yaakaar ci moom. Na barta gaaw. Est-ce que xam nga ne li xew ci jamono Sonko yëpp ñu noppi ci, bu xewoon jamono Macky Sall wala Amadou Ba gañe woon, konoon réew mi léegi commencé nañoo génn. Munoo wax bañ fal la nga continuer di wax. Yow passé nga wax, jox neen la douane, jox la impôt, jox la soldat yi, jox la big boo mën a signer lépp ci turu Sénégal, jox la géej gi, jox la lépp. Looy waxati? Yow da nga war a rusa wax sax noppi.
Liggéey rek mooy cëram de.
Donc
Képp.
jàpp bi mu jàpp Cheikh Yérim Seck, moom mooy perdant bi, Cheikh Yérim mooy gagnant bi. Ndax li tax Cheikh Yérim bettu ko, moom xam na ko. Nee na kaso da ngay récupérer, jaamu Yàlla, wér du bind. Sonko 6 mois 709 morts li géej gi jël ak tali bi ak liñ agressé ci ñàkk sécurité ci réew mi, 6 mois 709 morts bila nguuru Ousmane Sonko. Li tali bi rey, lan moo tax tali bi di rey? Inspectuñ oto yi, xooluñ permis yi ñi ñu koy jox, tali yi xat na, amul làmp, rab yaa ngi ciy dox, li rek a waral accident. Maanaam accident Yàlla dogalut ko, accident du ndogalu Yàlla. Am na raison fu Yàlla jaarale ndogal bi, foog ñu xool loolu bu dee nit leen. Mais su dee dañoo ñëw rek ci tawhid, lu xew Yàllaa ko dogal, mais pourquoi ñu war a am permis? Buñ am làmp neen ko jàpp ci tawhid rek. Tawhid ak xam-xam du benn. Man gëm naa Yàlla, gëm naa ne kenn la, jaamu ko rek mooy dëgg, ñàkk koo jaamu du dëgg. Xam naa tawhid, waaye àdduna la koy yóbbu du tawhid képp, waaye la koy yóbbu ci tawhid leen koy teg. Oto bu ñu war a inspect, frein bi baaxul, nga bàyyi ko muy daw, mu daw ba tiim nit, mënta frein, du dogali Yàlla, sàggat la. Sëfoor bu daw dem ñëw war a nelaw, xaalis teew, waroo demoo nelawi, nga dem di dawali ba rey nit parce que yaa ngi nelaw, du ndogali sunu borom, sàggante la.
Tali bu xat, ñaari oto mënuñ cee daw, benn lampe bon, ngeen dajee di war a daw 70 ngir ñàkk sécurité, ngeen di daw 120 ba mbëkkante, oto bi yëpp tas. Du ndogalu sunu borom, sàggan la. Mu am marine yu war a sàmm géej gi, gaal gu jug ñu xam ne mu ngi jug, am ay satellite yu ko war a tiim, am sécurité. Yow xamoo gaal guy départ ak bu dul départ, wala sax am yuy départ nga doon police na jox leen ñu benn nit bu nekk, compter leen nit ñi, ku ne nangam nga jox ñu encaissé dem tëdd nelaw. 40 ndawu Sénégal génn àddina, loolu du ndogale sunu borom, sàgganteef autorité yi. Fokk ñu joxoñ Sonko ak Jomaay buñ bëggee réew mi dem. Te xam nga lan moo tax, lan mooy suñ garantie Banque mondiale? 72% population Sénégal ay jeunes leen. Boo lebee ñu lebal la. Jeunes yooyu ñooy dee ci ndox mi, te jeunes yooyu ñoo doon lakkanteeg Macky Sall, di xeex ak moom, jàpp ne seen avenir baaxul ci nguuru Macky Sall. Sonko ñëw, ñu ñàkk pexe bay dee ci 5 mois, 709 morts. Léegi comme ñun Sonko rek la ñuy topp, nee na non, Yàllaa ko dogal, ak ñu avance, Yàllaa ko dogal.
Bi fi Macky nekkee, cuun ak Macky la woon.
Su nekk Macky la, mais comme Sonko moom la ñuy topp, te moom man moom moo gën suma yaay, gën suma papa, man moom rek laay topp. Moom bu yonantu doon ñëw sax, man jàpp naa ne Sonko la. Kon du Sonko, ndogali suñu borom la, Yàlla moo ko dogal. Sonko munu ci dara, fekkewul ko. Sonko fekkewu ko, Yàllaa ko dogal. Léegi 5000 jeunes yi nekkoon port doon liggéey, directeur port bi Sonko fal dafa ñëw dàq 5000 nit.
5000 nit, loolu mooy ñaata?
Ndaw ñu doon liggéey ci port bi di dépasse, maanaam yow toroxal nga 5000 familles yu daan lekk mënatuñoo lekk, yi daan jënd courant mënatuñoo jënd. 5000 jeunes nga dàq leen, nga ne da ngay defar réew mi. C'est bien, loolu lu baax la, day defar, mais pendant temps boobu dàq nga 5000 sénégalais, te Sénégal xam nañ ne ku fi tekki doo dimbale sa ndey ak sa baay rek, ah, mais da ngay dimbale famille. Ndaw yooyu ñoo votel Sonko ne nguuru Macky baaxut. Am na ci kenn jamono élection yi lu ne la ma daan yekk. Élection yi passé mu ne naa ko may mu fay luwaaye. Xam nga man tontu rek laay def. Ma ne ko Macky Sall moo ma daan jox ma di la jox te nekkatut fi. Dimbale ma nga dem ci Sonko mu dimbale la nga fay sa luwaay ba pare may ma man lu ma fayee. Mu ne noonu sëñ bi bàyyil yooyu, élection passé na, politique jeex na. Imagine koo xam ne bourse sociale la ndeyam ak baayam daan dundee, mu xeex Macky Sall, léegi yaayam ak baayam amatul te moom amul métier mum leen dimbalee. Li Sonko licencié ci 6 mois yëpp xam nga ñaata la? 8060 personnes yuñ licencié, dàq leen liggéey, teg leen benn place te amul métier.
Ah.
Ci 6 weer bilan Sonko. Waa léegi patriote yi fi nekk yëpp di xataraayu neen ma jox bilan ñaata employé la Sonko créé ci 6 mois. Yow créé woo tey wàññi, mais da nga wàññi réew mi yokkoo ko.
Mais sëñ bi tamit ñu nga yaakaar ne à part excuse bi ñëpp di utiliser, xam nga tey du nit ñi ñoo yàqamte wala dañoo xiif Sonko wala dañoo yéene ñu am gàcce wala ñu échoué wala dara, déedéet. Tey bu fekkoonte ne ba muy politique dafa doon wax jox leen ma réew mi te may ma temps ci premier mandat wala ci deux mandats yi dinaa liggéey dëkk bi, bu boobaa nit ñi du ñu def lu dul buñ ko falee ba pare may ko temps. Mais li nga ñu gëmloo, li nga dugal ci suñuy nopp Mooy dafa mel ni exemple boo yi di jël gaal gi di dem yépp, cuuneeg Macky Sall la. Gëmloo nga ni yow boo yoree réew mi, affaire yi dina changer. Donc mbës ak ku ñàkk xel ku mel ni mbës, automatiquement boo jëlee réew mi rek, jàpp na ni à partir de lundi ba nga ko jëlee, bu dee lundi nga ko jël, gaal dootul génn.
Mais ma wax la lu gën a dee. Am na benn vidéo bi élection yi mu ne ku ne na lépp takki jabar, bu Sonko ñëwee ñu fay ko.
Waaw, ndax ñun ñëpp dañoo gëmoon ni Sonko ñoom dañuy toog tey rek, un mois bu bëree ba bëri lépp dox, ñun ñëpp ñu neex la.
Est-ce que xam nga ne courant bi dina cher te nam daan amee du ko amee? Mais yow da nga ñëw pour yokk réew mi, nga wàññi wàlle 8060 personnes. Tey jii may waxe yow rek 40 limogé neen 40, maanaam dàq neen 40 personnes. Ñu ne amuñ qualification bu doy. Mais ñi nga génnee ñu ngi doon liggéey di fay ko. Dugalal 5000 jeunes. Est-ce que xam nga ne ñu àndoon ak ñoom yépp, ñi àndoon ak ñoom yépp doon xeex, nga xam leen ci réseaux sociaux yi. Seen vie mu ngi changé, ñu ngi lekk bu baax, seen yére yaa ngi changé, te ba tey amuñ liggéey.
Maanaam nañ doon xeex xeex ca régime bee, donc directement wala indirectement mooy continuer di daw. Kuy xalam di ca jaay barke ba yaay borom.
Xoolal ñi leen daan xeexal ci réseau yi, ba tey amuñ métier. Mais danga leen di xool fu xaalis dugg, boo ko xoolee xam ko. Suma kanam gi wute naag bi nekkoon Sénégal. Du benn, parce que fii ma nekk moo dàq li may dundee fii, moo dàq fële. Kon changement am na, mais ñoom seen changement boobu fu mu jógee?
Doy na waar de.
Engrais yi ñuy séddale pour baykat yi. Xam nga ne Azoura Fall am na ci engrais yi.
Azoura Fall am na ci.
Waaw, te amul tool, te sédd neen ko engrais, te daf ko joxe ñu jaay ko. Xam nga lu ko may loolu?
Lu ko may loolu?
Dafa bëgg Sonko ba jege ko, ñuy séddale
engrais.
Engrais pour baykat yi, moom ñi sédd ko wala mu jaay ko baykat yi ci nguur goo doon boo xam ne changement nga doon xaar ci moom. Mu ngay tabax seen kër famille, te ba tey ubbiwul bitik, amul métier. Te du yàgg tuuti di nga ko gis mu génn bitim réew, passeport diplomate lay génnee dem faju ji. Wax ji maa la ko wax, jàpp ko. Azoura Fall lépp nga gis ko mu génn bitim réew faju ji, passeport diplomate lay génnee faju ji. Lan moo ko may loolu? Jege Sonko di ko waxal képp, lu rek a ko may. Mais lii leen doon bañal Macky Sall, pourquoi Sonko? Maanaam ñii dañu franc grand ba mu ëpp, mënoon nañ ko def nanditement par temps, mais séddoo bi dafa gaaw.
Non, waruñu ko woon def nantement, dañ ko warul woon a def, ndax loolu lañ gëmloo askan gi ba askan gi ànd ak ñoom.
Non, mais mun ta nekk.
Quoi qu'on puisse dire nag, Pastef moom indi na espoir ci dëkk bi. Pastef, man ci li ma jàpp lu ñu indi ci réew mi mooy demoon nañ ba Sénégal, boo waxee waxu, booy wax waxu politique sax dañ lay jéppi, du lu ñuy toog di waxtaane. Moom ñëw na indil ñu politique, gëmloo ñu ni politique du lu ñaaw, politique du loo xam ne ni dañ koo war a bedd wala dañ koo war a gedd, war nañ cee mën a waxtaan ci njekk ak teraanga. Ñu jël ñu indiwaat politique di ko waxtaane en étant jeune.